Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yépp. Noonu la ñuy ziyaare mbooleem kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite ay tarixa ci yoon ci réew mi, di ko siyaare ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ci wàllu saahir, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem koo xamante ni yaa ngi yeewoo ci réew mi, di ñaan jàmm fépp ci àdduna bi yépp, rawatina fu ab jullit di yeewoo. Di nuyu bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ di faral di àndal jataay bi fii ci Saxum Touba l'officiel, muy Serigne Mouride Dia ak Serigne Jibi Xulle mi nga xamante ni moom lañ jàkkaarlool ci émission bi. Di nuyu ak siyaare mboolem kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, di ci jiital Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim. Seen mbokk la, seen xarit, seen doom Maxtaan Mbub Silatu Rahim ci seen émission bi di Sénégal démb. Di nuyu mbokk yi nga xamante ni tamit commentaire yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, ku ci mel ni Saaxewar Fatma, nga xam ni tey jii turandoom la ñuy waxtaane, Saaxewar Fatma Diop bu Cilmaxa, nga xam ne moom tey jii turandoom la ñuy waxtaane. Tey nag ñuy waxtaane koo xamante ni muy kooku ma tudd, muy Saaxewar Fatma, ku mat a waxtaane la, ku jara waxtaane la. Xam naa mbokk yi di suivre émission bi te di ci bàyyi xel dëgg-dëgg, dinañ gis ni ci biir émission yi, suñu defee émission mi ngi mel ni émission bi ma doon def ci Soxna Coro Diop, da ngay gis turu Saaxeer Fatma ci biir. Soo dee def émission Ndaam, di gis turu Saaxeer Fatma ci biir. Boo dee defee émission Kokkit, di gis turu Soxna Coro Diop ci biir. Loolu nag lay tekki ni réew mi, mag ñi fi nekkoon nawlante ci ab juddu wala ci am njàngum alxuraan wala ci diine, dañ doon jëlante. Moo tax saa yoo defee spécial kenn rek, turu keneen ki da daal di ñëw. Su ko defee sax mën ngaa jàpp ni émission yi ñuy def dañuy répété lu baree bari, def émission bi di répété waat, waaye mbokk gi moo demee noonu. Tey nag ki ñuy waxtaane mooy Saaxewar Fatma, di doomi Kuli Koddu Ngoy Ndaw. Kuli Koddu, Koddu mi ko jur moo sant Faal, dëkk Kër Maajoor, maanaam Maajoor Fatim Gollañ moo jur Kuli, moo jur Koddu Ngay Ndaw. Koddu lañ moo jur Kuli Koddu Ngay Ndaw, Kuli Koddu Ngay Ndaw jur Saaxewar Fatma. Waaye Saaxewar Fatma tamit ba léegi, Kuli Koddu Ngay Ndaw mi ko jur, Fatma mi jur Saaxewar Fatma tamit Jóob la sant, doomi Baraan Baje Jóob. Baraan Baje dañuy wax ni moo amoon fas wu ñuy wax mbott, ñu ne ko lu mu wund, mu ni bu naawee kaw la jëm, bu naawee kaw la jëm. Loolu nag ay wolof la, maanaam mbott bu tëbee rek kaw la jëm. Mag ñi daal nañu wut aw fas di ko wund. Wund mooy am aw fas tudde ko nangam, ñu ne fas wi lu mu wund. Léeg-léeg sax nga wax benn baat ci wolof, mu naa la waa loolu lu mu wund, loolu mooy wund. Maajoor Fatim Golleñ daa jur Kuli Koddu Ngay Ndaw. Kuli Koddu Ngay Ndaw jur Koddu Maajoor. Koddu Maajoor nag moo jur Saaxewar Fatma. Kuli Koddu Ngay Ndaw moo jur Saaxewar Fatma. Maajoor Fatim Golleñ daa jur Kuli Koddu Ngay Ndaw, daa jur Koddu Faal. Koddu Faal jur Kuli Koddu Ngay Ndaw. Soo bëggee, soo gisee may leeral tur yi dañoo nuroo te kenn ku nekk day dàkkantale sa yaay. Maajoor Fatim Golleñ daa jur Koddu Faal. Koddu Faal juri Kuli Koddu Ngay Ndaw. Kuli Koddu Ngay Ndaw moo jur Saaxewar Fatma. Koddu Faal, Faal la sant parce que Maajoor Fatim Golleñ ko jur. Koddu Ngay Ndaw Jóob la sant parce que mooy bàyyi Saaxewar Fatma. Kuli Koddu Ngay Ndaw Mbañ Gànn la baayam tudd. Mbañ Gànn ak Kulu Gànn ak Sapp Gànn ak Saamaan Gànn, bu ñu ko toppan émission bu yaatu la. Foofu la Jóob yi di séparé woo ci ñi ki nga xamante ni mooy Bërgët Téeméer Jóob mi sañ ci Ndakaaru gee ak Maam Maxtaar mi ak Saaxewar Fatma. Tey sax xëy na duñ xuus ci bokk gi parce que bu ñu bëggee waxtaane Saaxewar Fatma ci ak mbokk.
Xajul sax ci ay émission. Benn sëtam rek mënuñoo waxtaan ci ay mbokkam, ci ak mbokkam ci benn émission. Waaye ci histoire Saaxewar Fatma lañ bëgg waxtaan. Dañuy wax ni Barguet la woon. Barguet nag dañ ko daan falu fii ci Guet. Nga xam ni falu na ko 36 at, 36 ans, 36 at. Nekk buur di def, di dindi, loo wax ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko, ak ni nguur neexe. Saaxewar Fatma xëy rek tuub. Xam naa mbokk yi ñu jéggal ma tuuti rek bala may avancer, moo nuyu groupe Saaxewar Fatma bi ci njiital Sëriñ Maxtaar Diop Hakim, di doomi Sëriñ Basiiru Diop, Sëñ Basiiru di doomi Masekk Joli, Masekk Joli di doomi Lat Joor, Lat Joor di doomi Saaxewar Soxna Mbay, Saaxewar Soxna Mbay di doomi Saaxewar Fatma. Nga xam ni moo am xalaatu njëkk a dem barabu Saaxewar Fatma ba fa ñuy wax saa jinkam. Dem naa fa saa jinkam, ànd naa fa ak moom. Booba dara nekk gu fa, mu am xalaatu dem defar barab ba na nga xamante ni dina méngoo ak jamono. Ko sëñ Maxtaar, ñu ngi lay ziar ak mboolem koo àndal liggéey bi, njaboot Saaxewar Fatma gépp. Saaxewar Fatma nag bi mu tuubee, maanaam bi mu nekkee buur, dañoo wax ni daa xëy xëy rek tuub, dem ci Maam Maxtaar Ndumbe mu tuubal ko. Maanaam Maam Maxtaar Ndumbe moo ko tuubal. Fi ñu njëkk waxtaan ci histoire ci tuubu Saaxewar Fatma, dafa am ñaari version lañu indi. Ñii dañu dafa amoon buur bu ko gane si woon, buur boo xam ne buur la woon comme moom, moom nekkoon na Barguet, waaye moroomum buuram moo ko gane si woon. Moroomum buuram moom moo ko gane si woon. Dañoo wax ni Saaxewar Fatma daa toogoon ba benn yoon, ba benn bis, ba benn saa rek mu ñëw di ko seesi, comme ni ñu ko baaxoo defee. Soo amee gan, dalal ko ci benn néeg wala ci benn saal wala fenn, léeg-léeg nga dem fa di ko nemmee ko ba xam mi ngi ci ay conditions yu baaxam yooyu. Saaxewar Fatma ñëw di seesi ganam gi mu dalal ba xam ñu ngi koy toppatoo wala déet, ñëw fekk muy julli. Xam ngeen ni julli moom koy def da ngay taxaw di wax, doo wax ak kenn, mel ni ki ngay waxal kenn gisu ko. Nee nañ Saaxewar Fatma daal ni waaw, kii ni mu amee doole ak ni mu doone buur ak ni mu buur neexe, su fekkente ni am na keneen koo xamante ni kooku lay jaamu, kooku li wóor, daal di tuub dugg ci lislaam. Am ñu wax ni bi Maysa Tend Joor saayee, Maysa Tend Joor mooy maami Lat Joor, moo jur Ngoone Latiir mu jur Lat Joor ak ñu baree bare. Ñu ne bi Maysa Tend Joor saayee, maanaam bi Maysa Tend Joor faatoo, parce que Maysa Tend Joor daa nguuru nguur gu yàgg gu neex, nguur gu yàgg gu neex, nguur goo xamante ni buñ doon wax ni nguur du jeex, mënoon nañoo jàpp ni nguuram googu du jeex. Mu xëy xëy faatu. Ñu wax ni ah, Maysa Tend Joor faatu na, Kajoor ni selaw, bis ba bis ba des dara yënguwut, ak ni nga xamante ni ba muy dund noonu la meloon. Saaxewar Fatma daal ni ah, Maysa Tend Joor ni mu amee woon doole ci Kajoor ak ni mu baree woon buur yi, bu ñu demee tey bis ba bis ba des Kajoor dara yënguwul fa, ki def lii daal xam naa ni mooy suñu borom. Daal di tuub dem ci Maam Maxtaar Ndumbe mu tuubal ko. Kon ñaari version yooyu moo am ci histoire Saaxewar Fatma, waaye bu ñu ci mën a doon rek, tuub ga tuub gu sell la, tuub ga tuub gu sell la. Bi mu tuubee tamit, Maam Maxtaar Ndumbe daf ni ko bala maa gëm ni tuub gi dëgg la, dangay dem dëkk boo mës a yilif nga taxaw fa yalwaan, ma soog a gëm ni tuub gi dëgg la. Parce que bu leen fàtt ni noonu ko Saaxewar Fatma defe woon tamit, Lat Joor bi mu demee ci Maba Jaxu ni day tuub, ndijaayam ji nga xamante ni mooy Xaalima Jaxate Kala bindoon na ay woy yu am solo di am li mu wax ci tuubu Lat Joor gi, yow dax ni waa ndax Lat Joor daa tuub tuubug dëggal wala daa tuub tuubug intérêt. Waaye ginnaaw bi maam Xaalima Jaxate Kala bindaan na weneen woy wax ni ah, Lat Joor kat gis nañ ni tuubug dëggal la tuub, tuubul woon rek ngir bëgg, parce que bi muy tuub ci maam ki nga xamante ni moom moo di Maba Jaxu, daa fekk mu perte Kayoor, ñu day tuubi. Léegi nag est-ce que dafa doon tuub ngir amaat Kajoor wala doon tuub tuub goo xamante ni tuubu dëggal la? Waaye Xaalima Jaxate Kala mii di yaay Lat Joor bindaan na ay way Waaye Lat Joor ne Lat Joor tuub gu dëgg la, tuub gu rafet la, ba noonu la faatoo. Yal na ko Yàlla jéggal. Loola waral tamit loolu yàgg na ci, damaa bëgg a wane rek loolu yàgg na ci histoire ci buur yi. Ci Maam Maxtaar Ndumbe doon woon jaahil, boroom xam-xam la, xamoon na li xew. Mu daan ni ko kon dëkk boo mës a yilif rek da ngay ràngoo ay mbuus taxaw fa yalwaan. Loolu nag mbokk yi jar na taxaw, lu yomb. Loolu ku rëy mënu ko. Imaginel ab dëkk nga yilif leen, di leen digal, di leen tere, loo wax ñu def ko, loo leen tere ñu bàyyi ko. Saa yuñ xëyee ci lu la neex rek la ñuy dox. Nga xëy xëy benn bis ñëwaat fa taxaw ca pénc ma di yalwaan. Maam Saaxar Faam ni ko mën naa ko. Ba mu defee loolu yépp ñëwaat ci Maam Maxtaar Ndumbe, Maam Maxtaar Ndumbe ni ko tuub gi nag xam naa ne dëgg la ci yow, waaye léegi damaa bëggoon lépp loo doon def ci lu ñaaw, ci lu jëm ci wàllu ceddoog ni ñu ko daan baaxoo defee, nga silmaxa ci lépp lu bon. Wax nañ ni sax loolu moo waral turu Cilmaxa gee mu sanc, tudde ko Cilmaxa Mbaakol. Am na tamit lu ñuy tudde Cilmaxa Ngol, am na lu ñuy tudde Cilmaxa Ngol. Cilmaxa Ngol am na ab sëta mu ko sanc ku ñuy wax Gàngal Amul Muxrij, dinaa ci ñëw. Am na tamit lu ñuy wax beneen Cilmaxa bi, beneen sagata bi laa bëgg a wax, muy sagata gii di sagata Geet, muy Geet gi mu doonoon, ak sagata Jolof. Ñaari dëkk yooyu moom Saaxar Fatma leen sanc. Bi mu tuubee nag fekk dafa denc jigéen ju ñuy wax Issa Dieye. Moom la ñii di way rek, moom laa doon weddi bu yàggut ak a leeral naan Issa Dieye Fatim Penda ak la sukaabe Ngoone Dieye. Issa Dieye, Dieye la sant. Fatim Penda ndeyam sant Faal, di doomi la sukaabe Ngoone Dieye. Issa Dieye moomu nag la Saaxar Fatma denc, am ci Koddu Sàmba, Fatma, ma Xureja, Aysata ak Joor, muy juróomi lingeer yi. Mu denc ku ñuy wax Soxna Ñaan Kanni Baro, am ci Ablaay Soxna Ñaan ak Binta Soxna Ñaan ak Maxtaar Soxna Ñaan ak Mudun Soxna Ñaan. Mudun Soxna Ñaan moomu moo denc Soxna Mbay ca Jarti, am ci Saaxewar Soxna Mbay. Saaxewar Soxna Mbay moo denc Lat di Ngoone Latiir, am ci Lat Joor. Moo tax géwél yi naan Lat Joor Ngoone Latiir, Saaxewar Soxna Mbay, Mudun Saaxewar. Mudun Saaxewar moomu nag mooy Mudun Soxna Ñaan. Ñii dañ ko dàkkantele ci ndeyam, ñii di ko dàkkantele ci baayam. Boo nee Mudun Saaxewar, ci baayam nga ko dàkkantele. Boo nee Mudun Soxna Ñaan, ci ndeyam nga ko dàkkantele. Soxna Ñaan ñooñu nag ci moo waral ñu bokk ci néegub Gonjox. Ñoo ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñoo bokk am néeg. Ndax Soxna Ñaan Kanni Baro, Kure Yaasin, Yaasin Jeng, Jaxeer Bajaan. Jaxeer Bajaan nag ak Paan Bajaan ak Daara Bajaan, maami Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay. Loolu waral ñu bokk ci néegu Gonjox. Kon bi mu dencee Issa Dieye Fatim Penda, am ci juróomi lingeer yi, denc ki nga xamante ni moom moo di Soxna Ñaan Kanni Baro, am ci ñooñu. Maam Maxtaar Ndumbe ni ko nag ngir rafetal tuub gi dama jël doomi soxna. Doomi soxna nag mbokk yi, ca jamono jooja bokkoon na ci taalu jàng yi fu ñuy wax Ndaam ak Kokki ak Mbaakol ak yeneen tund yi nga xam ne ay doomi soxnaa fa nekk. Mu dem Ndaam, ñu jox ko Yàlla Xuja Kumba, mu am ci Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Géwél yi sax dañ naan Amadu Yàlla lu mu jur garmi la, Aminta Yàlla lu mu jur wàlliyu la. Saaxar Fatma géwél yaa ngi koy bàkke bàkk, aw bàkkam mooy moo tëgg dënd yu taal jàngu yi. Loolu nag mooy waral, mooy wane ne mooy maami ceddo yi, waaye mooy maami sëriñ si. Kon bi mu dencee Yàlla Xuja Kumba, da cee am Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla, benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen. Ma ñëwaat ca kaw, ca soxna si mu dencoon am ci juróomi lingeer yi. Juróomi lingeer yi mooy juróomi jigéen ñi nga xamante ni moom mooy Asta ak Fatma ak Maxureja ak Joor. Aysata dañ ni ko koo bëgg, maanaam juróomi lingeer lañ yoo xam ne dañoo yeex am boroom kër.
Maanaam yeex a sëy, dund lu yàgg te amuñu borom kër. Mag ñi am na nuñ daan doxali seeni waxtaan. Bu ñu bëggaan di waxtaan, daanañ sa wure ni nañ wure, wala nañ taxani, wala nañ daggi ay socc. Joor mi leen mag daan ni: "Waa ñun de yeex nañoo am borom kër, nañu dem ci àll bi daggi ay socc. Bu ñu àggee waxtaanaale na kenn ku nekk wax ki nga bëgg, bu ñëwee wax ko baay, baay mayeenu." Ñu ne nañ dem, ñu ànd ñoom juróom, di juróomi jigéen. Waaye nag xanaa ma taxawlu tuuti rek foofu ni bala avant Issa Dieye bi, avant muy ñëw ci Saaxewar Fatma, njëkk naa dem ci Jogomaay Jëlaw Leen. Jogomaay Jëlaw Leen nag Géey la sant, am ci benn doom bu ñuy wax Masir Issa Dieye Fatim Penda. Ba mu amee Masir Issa Dieye Fatim Penda, si lañ ko jogo sax Saaxewar Fatma, mu am ci juróomi lingeer yi. Biñ demee ci àll ba nag, ñoom ñooñee di fore ay soccu. Ah, Joor ni leen: "Comme maa leen mag, yéen ñii samay rakk, wax leen." Fatma, ñu ne ko: "Yow koo bëgg?" Mu ni: "Man de Maawo Ngoone laa bëgg." Bu mi ngiraan Maawo Ngoone, bu mi ngiraan du aw tur, ab titre la, waaye Maawo Ngoone la tudd. Ma ko du kuma jaari la ma saas ma coro fay saas ba tencande tent ndee la njaay jaafuñ ba landeera paar Amari Ngoone Sabel. Fatma Cubb ñu jox ko Maawo Ngoone, mu am ci benn doom képp, muy Birima mi ngeen dégg. Birima moomee nag moo jur Kumba Jeng, mu jur Soxna Coro Jóob. Moo tax émission bi ba doon waxtaane Soxna Coro Jóob, faaw nga dégg ci Saaxewar Fatma. Aysata, ñu ne ko: "Koo bëgg?" Mu ni: "Man ki ma bëgg daa jàngi te ñëwagut." Ñu ne ko: "Kan la?" Mu ni: "Maam Musaa Penda Jaxate." Ñu jox ko Maam Musaa Penda Jaxate, Maam Musaa Penda Jaxate saay, ñu jox ko Maam Njàmbe Jaxate, mu am ca doom ju ñuy wax Absa Ngonoon Jaxate. Absa Ngonoon moo jur Ngoone Latiir, mu jur Lat Joor. Waaye Maam Njàmbeet dencoon na Soxna Mbàkke Awa Ñaŋ may tawub Maam Maaram, am ca doom joo xam ne Absa la tudd, waaye ma nga tudd Absa Soxna Mbàkke, parce que yaayam lañ ko denk, lañ ko dàkkantale. Am ca ku ñuy wax Xaadima Jaxate Kala, ñépp xam nañ ko. Kon mën na maa yem foofu rek ci sëti Aysata. Sëti Birima duma ci sori, ndax kon damay duggaat ci beneen émission bi ma defoon ci Soxna Coro Jóob. Bari nañ sax, ndax Birima moom maami ñu bari la ci réew mi. Waaye Aysata, ñooñu ay sëtam doy naa yem. Kon sàmm, ñu ne koo bëgg? Mu ni: "Man Barakuli Mbàbba laa bëgg." Ñu jox ko Barakuli Mbàbba, mu am ci Bargeet jooju mbenn ak Jogomaay Latti. Ma xure ji, ñu ne koo bëgg? Mu ni: "Man Jàmmoor Saali Biige laa bëgg." Ñu jox ko Jàmboor Saali Biige, mu am ci Yuga Faali ma xureji ak Joor. Yuga Faali ma xureja ak Joor. Joor moomee ba tey mooy ndey Maysteen Joor. Moom lañ jox teeñ la dëgën Faali Kumba Tin, mu am ci Maysteen Joor, mu jur Ngoone Latiir, mu jur Lat Joor. Joor mi leen mag, ñu ne ko: "Waa Joor, yow koo bëgg yow?" Mu ne: "Man ki ngeen bëgg, ki ma bëgg, yéen ñii samay rakk tànn naa leen ngeen ko, te rus naa leen ko wax." Lay ngor ak ngor ak ñoo yàgg am ngor. Nga xool moom mi leen mag xalaat xalaat bi, ñu ne nañ dem ca àll ba, kenn ku nekk wax ka nga bëgg, bàyyi mayee ñu. Ànd ak ay rakkam, fekk mu am na ku mu jàpp ci xolam. Ba ay rakkam waxee ba pare, mu wax ki mu bëgg. Ndeke ay rakkam ci biir tànn bi, ay rakkam tànnaana la ki mu bëggoon. Moo tax ñu naan Joor mu neex maa woo. Kon mooy Aysata, Koddu Sàmba, Fatma, ma Xureja ak Joor. Nee naa leen Saaxewar Fatma denc Soxna Ñaan Kanni Baru, am ci Ablaay Soxna Ñaan ak Aminta Soxna Ñaan ak Binta Soxna Ñaan ak Medun Soxna Ñaan. Medun Soxna Ñaan moom mi nag, bi mu dencee Soxna Mbay, am ci Saaxewar Soxna Mbay mi nga xam ne moom moo jur Lat Joor ak ñi mbokkal ñépp, ndax Ki nga xamante ni moom moo di Lat Joor, boo ko dee xool daa dem ci Saaxeer Fatma ay yoon yoon lu bari lool. Nga xam ni dama koy faral di wax, benn waaye mas na ni ma Lat Joor lu mu bokk ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Man ko Lat Joor sëñ Mourou Moustapha la njëkk bokk laataa muy bokkal sëñ Cheikh. Sëñ Mourou Moustapha la njëkk bokkal laataa muy bokk ak sëñ Cheikh. Kon ñooñu tamit ñoom ñooy sëti Medun Soxna Ñaan, Ablaye Soxna Ñaan ak Aminta Soxna Ñaan ak Binta Soxna Ñaan. Ablaye Soxna Ñaan moo jur Yaasin Jóob, mu jur Seel Ñaan, mu jur Masurang Seel Ñaan. Masurang Seel Ñaan moomu nag mooy ki sëñ Mourou Moustapha yónni woon mu jëli palaab jumaa ji France. Bari na sët, waaye moo jur soxna Ndey Surang mi ñu dénkoon ci Abdou Lahad, mu am ci sëriñ Seexuna sama baay ak soxna Ndey Mbàkke, soxna May Lahat, dama juum, soxna May Lahat. Saaxeer Fatma nee naa leen bi ko maam Maxtaar lu mel ni ko jëlal doomi soxna, mu jël am Aminta Yàlla, am ci Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Bi mu jëlee Aminta Yàlla am ci Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Amadu Yàlla moo jur Seynu bu Jóob, mu jur Alburi. Alburi moo jur Siidi Alburi. Siidi Alburi moo jur Baara Siidi. Baara Siidi moom lañ dénkoon soxna May Dara moom suñu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mu am ci Ami Njaay ak Jiiri sama xarit. Aminta Yàlla moom bokkal ndey ak baay, ñu jox ko sëñ Kokki Njeg Isa Jéey, moom ci ndaag Mariama Xarimaam Pend Buya Masamba Aminta Maxtaar Aminta Yàlla ak Mudu Aminta Yàlla. Masamba Aminta Yàlla moo am doom tudde ko magam ji jigéen ni soxna Pend Buya Jóob mi mbokkal ndey ak baay. Soxna Pend Buya Jóob moomee moom lañ joxoon Sëriñ Cheikh Mbacke Kajoor, moom sëñ Mbacke Mor Anta rek, sëñ Mbacke Mor Anta Sali, moom sëñ Cheikh Kajoor di rakki sëñ Mbacke Mor Anta Sali, bokk ak moom benn baay, mu am ci sëñ Omar Mbacke Gelongal ak sëriñ Amar Fall Mbacke, muy waa Mbacke Kajoor gii. Ndaag moo jur Masamba Gàdd Ndaag, mu jur Mor Jànda, mu jur Soxna Loo Jóob, mu jur sëñ Masamba Mbacke Soxna Loo. Mareema moo jur Maxtaar Mareema, mu jur sëriñ Sadeex Silla ak soxna Njaxat mi ñu joxoon ko tedd ki bokk ci waa Barsak ak sëñ Madiba Silla. Pend Buya lañ maye Wura Almaadi. Pend Buya sax laataa muy dem Wura Almaadi jox nañ ko sëñ Moodu Gureel Jaxate, mu am ci soxna Mareema Jaxate, ku ñuy wax soxna Mareema Jaxate. Ginnaaw bi la dëgg mu soog a dem ci Wura Almaadi yu am fa benn ku ñuy wax Pend Buya Ba ak Pend Buya Ba ak Saajo Ba. Pend Buya Ba ak Saajo Ba. Pend Buya moomee nag ku ñuy wax Ibra Pend Buya Ba ak Saajo Ba. Maa ngi jégalu mbokk yi, tur yi dañoo nuyoo. Maanaam Pend Buya bañ ko joxee bañ ko yóbboo Wura Almaadi jox ko Ahmadu Almaadi, da caa am ku ñuy wax Ibra Pend Buya Ba ak Sadio Ba. Sadio lañ jox yóbbu Pir jox ko suñ Pir Demba Faal Joor, mu am ci Mudu Faal Sadio. Ginnaaw bi lañ ko jox sëñ Moodu Kunta, sëñ Maam bu Bekkaay, mu am sëñ Moodu Kunta mii nekkoon xalifam Njaasaan. Moo tax ay jamono am na ko doon def émission ci Saaxeer Fatma, daal ni Saaxeer Fatma de tuubam gi, tuubam ga am na lu mu ko jariñ lu kenn lu fàtte. Booba maam bu moo fi nekkoon xalif général ku lu Laayeen, sëñ Sidi Moxtaar nekk fi xalif général ku lu Murit. Mu ni ñaari xalifa yi yépp de sëñ Saaxeer Fatma lañ. Bu dee sëñ Sidi Moxtaar da nga naan soxna sëñ Baara, soxna Aminta Lo, Aminta Yàlla, Saaxeer Fatma.
Bu dee maam bu danga naan maam Bekaay, maam sëñ Moodu Kunta, maam bu sëñ Moodu Kunta mi ko jur, maam bu Bekaay ko jur, Sadio Baa ko jur, Sadio Ba Pend Buya baa ko jur, Pend Buya ak Ndaag ak Mariama xëri maam aminte la Saaxewar Fatma. Kon loolu leer la. Ndaag ak Mariama ak xëri maam ak Pend Buya Moodu Aminta ak Masamba Aminta ak Maxtaar Aminta Yàlla, ñooñu ni ñu barkee la sax kenn mënu koo wax ci ay émission. Sadio Ba bañ ko yóbboo Pire mu am sëñ Pire dem Faal Joor, ci sëñ Pire dem Faal Joor mu am ci Fat Fall Sadio. Fat Fall Sadio moom lañ dénk maam Thierno Ibra Faty mu am ci sëñ Cheikh Faty Fall. Sëñ Cheikh Faty Fall doomi maam Thierno la, moo juróon ku ñuy wax sëriñ Maas Mbàkke, sama xarit la woon lool. Ndeysaan ci accident la wàcce liggéey, ku ma bëggoon la, maa ngi ñaanal ak njabootam. Ñoom it noonu lañ sëtoo ci Pend Buya mu mag ma. Ibra Pend Buya mi nga xam ne moo Sadio Ba bokk ndey ak baay, moom it di góor, denc ku ñuy wax Roqaya Xuja Kumba, am ci doom tudde ko ndey muy Pend Buya Ba. Pend Buya boobu bala sant, am ci Pend Buya Ba. Kilifa gu baax gu mu wóolu ay waxam nettali na ma ne ginnaaw soxna Mariam Aminta Lo bi ku tedd ki bëggee wéttal ci néegub see bi, dañoo indi soxna Pend Buya ba muy yokk mu am soxna Faati Mbàkke, moo jur sëñ Moodu Mbàkke Gelongal. Kon ñoom it noonu lañ sëtoo ci ki nga xam ne mooy Saaxewar Fatma. Ngoone Latiir mi jur Lat Joor am na ku mu bokkal ndey, am na ku mu bokkal ndey ak baay ku ñu wax Debba Sukka. Debba Sukka moom lañ jox Sàmm Maram Xay, moom ci Fatma ci ba tey mu jur Mbaaxaan mu jur Lat Joor. Ba tey Debba Sukka moo jur Jee Sugeer, mu jur Kumba Ndey, mu jur Kumba Sàq. Kumba Sàq moom lañ yóbbu jox ko Sëñ Aali Touré ca Faas, mu am ci soxna Xafsa Touré. Soxna Xafsa Touré moom lañ jox Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu am ci sëñ Ibra Absa, sëñ Ibrahima Mbàkke. Sëñ Ibra Absa moom moo denc soxna wàllum sëñ Saali am sëñ Seex Wàll sama xarit. Saaxewar Fatma tamit ba tey xam ngeen ni mooy maami Saaxewar, moo jur Saaxewar Soxna Mbay, mooy maami Saaxewar Soxna Mbay mu mun Saaxewar mu Saaxewar Fatma. Waaye Soxna Mbay moomu, Saaxewar Soxna Mbay moomu xam ngeen ni moo jur Amadou Maxurija, bokk ak Lat Joor muy gànkal, mu jur soxna Fatma ci mu jur sëñ Seex. Gànkal Amadou Maxurija moo jur Fatma ci bu mu jur sëñ Seex. Gànkal Amadou Maxurija moo jur wàcc moo doon wàcciit ak Mor wàcciit, nga xam ne ñaar ñu góor lañ ak kenn ku jigéen. Moo doon wàcciit ak Mor wàcciit. Wàcciit loola seen day tudd. Doy na sëkk rek ci Saaxewar Fatma ñu ni taawu sëñ Moon Mus, taawu sëñ Touba muy sëñ Moon Moussa sëtub Saaxewar Fatma la, caatum sëñ Touba muy sëñ Murtala sëtub Saaxewar Fatma la. Barkeel mënut a paase loolu. Waaye loolu lépp nag li ko may mbokki li ñuy wax woyof ak nangu ak ku yàlla nar a dimbali. Ndax xëy na mënoon naa tuub ci Maam Maxtaar Ndumbe, waaye bu tuubee su ko Maam Maxtaar Ndumbe santee li xëy na mënoon na koo gàntal. Waaye nag dogalu suñu borom ak ku yàlla nar a dimbali. Ñi mu nekk seen maam ci réew mi, li ñu wax ni mooy tëggu dënd yi taal jàng yi, xam ngeen ni Alburi ñëpp xam nañ ko. Seynab Jóob mi ko jur amul yàlla Saaxewar Fatma moom na Jolof ay at ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ci feeñ ci ahlu Mbàkke kenn mënu koo lim sëtoo ci ñoom. Kon mbokki kooku mooy Saaxewar Fatma.
Yàlla mi dara tawul nag def ñu bari ci ay sëtam tënku nañ ci genn kuréel tudde ko sëti Saaxewar Fatma, ni ma ko waxe ci njëlbeen, Sëñ Maxtaar Jóob Hakim jiite ko. Muy ñoo xamante ni seen yéene ak seen yitte yépp mooy fexe ba fee nga xam ne fa la tëdd muy saa jinkam. Boo demee ba Cilmaxa, diggante armeel ya ak dëkk ba ay kilomètres yu néew la, 1 kilomètre wala 2 kilomètre, waaye jëmmi armeel ya moo tudd saa jinkam. Saa jinkam, jëmmi armeel ya moo tudd saa jinkam, foofee la Saaxewar Fatma tëdd. Kon daal mbokk yi, ma résumé ci gàttal: Saaxewar Fatma, Issa Dieye la njëkk a denc, am ci Codé Samba, Fatma, ma Xureji ak Joor. Denc jigéen ju ñuy wax Soxna Ñaan Kanni Boro, am ci Madoon Soxna Ñaan ak Ablaye Soxna Ñaan ak Binta Soxna Ñaan. Denc jigéen ju ñuy wax Yàlla ko jokkuma, am ci Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla. Kon boo dee xool sax ci wàllu jaboot, jabeetuwul noonu, jabootewul noonu, waaye nag bari la barkeel la moo ko gënal, moo ko gën. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy Saaxewar Fatma. Ñu doon tënk ci moom, waaye ci biir émission bi li ñu bëgg a jàngale rek mooy diis moom mayewul dara, woyof daal boo ko defee lu bare bari mën nga ko am. Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu mboolem ñi ñu siifur ak sët Saaxewar Fatma yëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla suñu borom defal ñu jàmm. Xanaa li ma fàtte woon a wax rek mooy Sëñ Muntaxa, xalifa général kulu murid, sëtu Saaxewar Fatma la, ndax nee naa leen Aminta Yàlla ak Amadou Yàlla bokk ndey ak baay. Amadou Yàlla moo denc ku ñuy wax Mberu kurému jigéen taal, am ci Roqee Mberu, Joor Mberu, Fatimata Mberu, Aminata Mberu. Fatimata Mberu moo jur Alsaan Fatimata Mberu, Alsaan Fatimata Mberu moo jur Soxna Gumba Jaxate, Sëñ Modou Gurel Jaxate mu jur Soxna Bind muy waaju Sëñ Muntaxa. Ay yoon yoon la ci sëtoo. Kon kooku mooy Saaxewar Fatma. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.